Man fa ma jëm léegi tey ngeen xam ko. Pape Samba jox ma journaux yi wax ci wàllu làmb. Mi ngoog Leewtoo ak ban yéene kaay sunu làmb dikk ak ñun ci coow li fi woon diggante Zos ak Boy Niang 2. Gannaaw bi El Hadji Mansour Mbaye, président communicateur traditionnel, solaw dàllam ànd ak ñenn ñuy dox, yéene kaay yu bëri ñu xëy dool nañu Zos retiré na plainte ba. Waaye nag am na lu ci ñuul, ndax CNG bi, sunu làmb moo ñuy xamal ba ñu dajee jël ay dogal. Dogal yi la ñu jël moo di Boy Niang 2 dañu jël ab licence am, ñaari manager yi dañu jël seen licence. Leewtoo di laaj ndax Boy Niang numéro 2 sax dee su fi doxe moom rey ko ci wàllu làmb ba mu dee wet, ndax moom du fi doxe bàyyi làmb ji. Sunu làmb moo dikk ci woowule wàll. Beneen bi yéene kay di Observateur xëy ko feelu. CNG nangu na licence Boy Niang numéro 2. Dogale yamul foofu de. Observateur nee nañu léegi face à face yi di face to face yi nga xam ne mooy jur fitna yu mel ni, CNG bi nee na nañu ko tegandeegum ci suuf, nañu ko bàyyeegum ba xam li ñuy lijjanti kon ana fan la jëm. Lu jëm ci wàllu koor geek la ca xew, Walfadjri Grand Place dikk ñun ci mbir mu doy waar. Xale yu jigéen yi nga xam ne dañuy gis jëkkëru jàmbur rek bàyyi ba koor gi dikk ñu bëgg ca porox ndollu dem ca goro ye di seet nu ñuy def ak yooyu ba nangu jëkkëru jàmbur. Yéene kaay bi nañu mi ngi nii, li ñu xewal moo di ay dox daje, ay ganila, ay wax, ñoom daal seen feem la ñu yor. Journal bi boole kook benn photo. Pape Samba xëccal ma ko nit ñi gis ko. Man yii yel dafa am yel yu may niru ci kër gi sax. Yii moom xaw ma ah ba baax na. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Kon boo ngi jéem a seet rek yeel yi ku ko moom te heure bu conclure rek nit ñi de, parce que yóbbu su këru koor ba sàkk ca këru jàmbur tamit doy na waar. Mu mel ni émission bee ngi waaj a jeex, ndax tonton Adak si la muñal comme ni ma leen ko waxee démb, koor gee leen jàpp ba léegi ba defuñu C'est pas sérieux. Bu dee nii ngeen ko nar a defee weeru koor bi, mun nañ leen koo jéggal wala sax ma leen di waraaleel comme ça téléspectateurs yi di gis seen rubrique C'est pas sérieux. Léegi nag damay bàyyi rek waa plateau bi ñu tàggoo. Maimouna.
Waaw, may remercier ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre depuis ce matin ci TFM. Juste à ajouter que ñi nga xamante ni bëgg nañ plus d'informations par rapport ak li ñu fi développé ak information par rapport au FAISE, mun nañ woote ci numéro bi nga xamante ni mu ngi défilé nii, comme ça dinañ am le maximum d'informations.
Merci beaucoup Maimouna. Kiara.
Oh, merci à tout le monde, à Jarama, à toute la Guinée guinéenne qui réside ici au Sénégal, à tous les Sénégalais de l'extérieur et un bisou spécial à Maria Sophie.
Merci beaucoup Kiara. Ma leen di wax à la semaine prochaine. Joséphine, tàggoo wala bu rajouter?
Non, du ma rajouter. Comme heure bi jot na, maa ngi tàggu ñi ñuy seetaan ci suba ba tey. Di wax quand même, dinaa rajouter quand même. Di wax ne vraiment il serait vraiment temps que le prix du chef de l'État pour les arts et les lettres vraiment revienne au Sénégal.
Joséphine, muy appel bu am solo boo xam ne def nga ko. Donc man may jaajëfal rek ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan, ñi nga xam ne chaque jour ñi ngi safo di seetaan TFM, di seetaan Yeewu Leen, di leen jox dig daje suba incha Allah, même heure même chaîne pour seen émission Yeewu Leen. Waaye nag bu leen bouger, ndax après émission bi am na benn sketch bu neex bu tudd Marie Rando boo xamante ne mi ngi ñëw ak yeneen i programme yoo xam ne day am ci biir TFM pendant toute la journée. Donc à demain.
Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Man foofu laa may bag daal di mel. Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Je suis à l'école nationale des Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Là-bas près de cimetière Saint-Lazare. Atutu ye bay Modou wuy bay tutu. Achapi chapi anyami nyami achuku chuku achaka chaka atorojo morojo amorojo torojo. Are you ready for the show, man?
Wally Ba, koor gi saf na tey de.
Ii, saful ndànk tey kay moom.
Déedéet, dama laa gis ni sa kanam gi kii wee rek.
Ma sonn, nu may def?
Metti na daal.
Koor gee metti.
Non, koor moom dafa metti moom.
Dafa metti ba pare nag tey dafa tàng. Xam naa jus yi moom.
Torop.
Tey dana jeex moom.
Waaye li ma jaaxal mooy jus yi daa bougéegul nag.
Fu mu ne nii moom xam naa ne jus yi moom tey moom du taxaw.
Xam nga nu may def? Nii laay def. Defaru ci ndax dafa tàng.
Woo Mati. Yow nga wooru.
Woor ma.
Ah man. Jigéen mënta woor weeru lëmm nag, mais nag lii moom rafetul.
Yow may ma jàmm, wooru ma. Kuy woor wooral, man woor ma.
Ah mais boo woorul nga nëbbu ko sax.
Waaw, mënu ma Nëbbatuuma de.
nekk dafa war a am sutura. Ah déedéet, am na yoo xam moom rafetul moom.
Nëbbatuuma de. Ku xool jigéen muy lekk weeru koor war a xam ne jigéen mënut a woor weeru lëmm.
Jigéen mënta woor weeru lëmm, loolu xam nañu ko, waaye nag ngay nëbbatu, lii rafetul, lii ku la romb lan lay wax?
Ku ma romb mu xool, bu bëggee mu ñëw naan. Kaas baa ngi nii.
Yow moom.
Waaw. Yow sa li neexul dara.
Si yow daal mati naanal rek na ma.
Li ma ne ngaa njogaan nag sa jus bi saful suukar.
Ah, nan laa njoogaanee saf na suukar, ni ma ko daan suukaree rek laa ko suukar, man maa woor.
Eh, dee ko suukar ba mu saf kat, boo woo nga woo keneen ku woor mu ñamal la.
Ah, yow daal moom nga compliqué.
Ah, lii moom neexul moom.
Ça va, bonsoir.
Bonsoir.
Madame Sakho, ça
Bonsoir.
Ça
va bien?
Ça va?
va bien toi?
Na ngeen def?
Bien.
Ça va?
Ça va bien?
Bien, merci.
D'accord. Qu'est-ce que vous avez là?
Boobu jus fraise la.
Ok.
Boobu orange.
Orange.
Bi tamarin.
Tamarin.
Waaw.
Donc je prends l'orange, hein?
Ok.
Ouais, ok. Sinon ça va bien?
Bien, merci.
C'est combien?
C'est 750.
750, hein?
Oui.
D'accord. Ok. Si vous n'avez pas de la monnaie, 700?
D'accord, c'est 750. 750.
D'accord. Su fekkee amoo monnaie nga bàyyi su ma yeggee après ma envoyé xale yi ñu jël si monnaie bi ah.
D'accord, ok.
Tey kii kan la? Moo waa ji moo soof.
Kii fii la dëkk ci koñ bi. Eh eh.
Yow waa ji soof na di mu yéen tuur na.
Oh. Man mati mii.
Mu cappi cappi nii di mel nii.
Baax na, man de waxuma.
Les filles.
Ça va?
Namm naa leen.
Ñoo la raw.
Ci la nekk.
Ça va?
Lay dox.
Naka affaire yi?
Nii.
Ça va?
Xoolal, dama yàkkamti. Sama grand frère bi jógee, xoolal, États-Unis. Ay xaritam tey ñoo ko ñëw fas yéene kaa ndogul. Ma dugg waañ def ba mu baax.
Gis ko. Kii.
Xam nga dama bëgg nga defaral ma ay jus yu baax.
Yee, jus moom namuma ci dara.
Dégg lii.
Yaa bëgg invitation?
Waa nuy def moom.
Dëgg neexul, kii programme lay wër. Waaye man tamit moom laay wër ndax sama jus yi fu mu nekk nii xam
Programme la bëgg. Ñaari
Waa dégg lii.
naa lépp lay ramasse.
Bii moom
Li doo nga fi des.
Bii fi des.
bii Dakar bi la.
Waa xoolal, jox ma yëpp ma dem.
Jëlal lépp, yaay
Aywa.
Xoolal, bu amaatee yeneen ci biir sax maa ngi ñëw, jox ma yi ma dem.
boroom. Moo dëgg neexul, yow ñoo
Ñëw dagg
Yaa bëgg
far.
jaay.
programme.
Yow ñoo far, yow frigo bi yëpp laa lay jox.
Maa la wax lii. Mën naa jël ah.
Waa jëlal.
Waa jëlal jëlal.
Xoolal, bu amaatee yeneen ci biir maa ngi ñëw. Ma dem def ay suukar.
Dëgg neexul, xoolal wuy ma.
Wuy ma, am nga weccit wala amoo weccit? Indi 5000 ma dem boutique te ñëw.
Jëlal 5000 bi, après maa ngi ñëw jox la li des.
À tout à l'heure.
Penda yaa bëgg programme yow.
Man Penda mi programme lay wër.
Yaa kii dama bëgg programme.
Xamoo ci dara man.
Yow de jeexal nga.
Waaye li ma la wax dafa leer gain.
Non, demewul noonu.
Non, yow 6 mois yi, non mais yow 6 mois dafa bari booy.
Xam nga ñun musique bi, boo demee ba am sa studio bopp, xam nga mooy lépp. Ci loolu nag laa nekkoon.
Ah ok.
Da am sama mbiri bopp moo tax xam nga ñun 6 mois yi am.
Studio baax na. Mais nag ceeb bii nu ndogoo tey jii. Non mais ndaw si ko mën togg la ah.
Moo tax gis nga ni ma wéeroo.
Non mais ndaw si ko mën togg la.
Xoola man sama biir maa ngi mel ni ko am 6 mois. Xoolal ñaar ñi moom dañoo lekk ba mënu ñoo fi mu toll nii ŋaan.
Leen da xamal naa la bu fekkoon ne sama kër chaque jour ceeb bu mel ni lay ndogo dootuma bouger 1 centimètre.
Danga naan di nga ponkal.
Waaw.
Naan nga
Ah, wax ko mu génn rek. Mu dégg
Waaw.
Waaw, comment?
Xoolal lii jus ma leen préparé.
Li nga ceeb rek dafa doy sëkk, mënoon nga cee bañ a teg sax ay jus li nga ceeb.
Na xooleen ma.
Kii.
Non, ndogu li neex na.
Ceeb bi neex na.
Eh, xale du dajji mag ah. Non, mais c'est vrai, xale du dajji mag.
Mais neex na.
Bàyyi leen jàmm,
Non, tubaarkàlla.
Lekk ngeen ba suur.
togg yàqul jigéen.
Mais lépp a saf. Yow daal li la mën a waxal mooy ci noir moo damm sa loxo bi. Moom mooy loolu.
Kon neex na leen.
Non, xale du dajji mag.
Jus bi moom neex na torop.
Ah bon, man nag xam nga
Man moom Dakar bi moom.
Yii.
diabétique laa nag. Dama naan sucré quoi, voilà.
Aha.
Non, c'est vrai.
Ay waay, da ko waroon a wax.
Yow nag aada da nga waroon a indaale sa suukar bi nag.
Waaw mais fàtte rek, fàtte rek.
Ah déet.
Man daf may gaañ. Xaj la.
Qu'est-ce qu'il y a?
Non, dafa mel ni kuy miir quoi.
Ah, di nga miir kay nag.
Non, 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 mais nag comme journée bi ni muy xëyee tàng.
Ñaari kaas.
Boo dogee nii rek bon.
Eh, bàyyi leen jàmm, naanu lu bëri.
Ñaari kaas dala naan. Doo miir. Def ci ceeb bi nii ba sa biir bi mënatoo taxaw.
Bàyyi leen jàmm.
Nga boole ci ñaari kaas kii. Ah, di nga miir
Booy arrêté tabac bi.
Non, du cigarette bi de.
Li mu dafa bari.
Du tabac bi. Non, damay gis gars yi souvent dañuy dog rek jafal quoi.
Non, tabac dënn la mais tabac dënn la mais li biir la quoi.
Loolu sax dañ koy tere.
Ah bon?
Aha.
Est-ce que du jus bu mu naan?
Non.
Ah mais c'est grave hein.
Ah, est-ce que du ah.
Ah.
Eh, bàyyi sa yi ngay def
Waaw non boy, bu nu jaaxal boy.
Je t'assure, parce que rasulillahi caaxaan.
Ah.
Wa.
Waaw comment? Oh, c'est grave hein.
Waa kii wér na.
Waa kii lu ko dal? Lu ko
Mbalak rek, mbalak rek moom yi mu
Waaw non, demal demal nga topp ko ba xam, mais aussi itam ah.
C'est sérieux, Ibrahima day caaxaan, ay mbalak lay, ay mbalak moo ko neex, yàgg na ci.
kii lu ko dal?
Man duma déranger de.
Ii.
Waaw mais eh.
Moo.
Waaye lii lan la ni yow?
Booy.
Waaw man dama bëgg.
Oh.
Eh. Waaw mais kii mais Assane.
Waaye lii lan la nii?
Mais qu'est-ce que yéen nu mu demee nii, lu xew?
Wuy sama ndey.
Waaw mais yéen kii ba def leen poisonné eh.
Waa.
Non man je ne comprends pas.
Lu xew?
Taxawal, attends. Non faw na woo sapeur kii.
Booy, may ma waay yow nga naan.
Wuy sama ndey. Ah. Wuy.
Yow mënoo gën a may nit ñi bés bi yow tamit nag.
Mais yow kii du bisaab. Mais ku xool li sax xam ne du bisaab parce que li du couleur bisaab ah. Xoolal ma li.
Lii nuruwul sax jinjeer.
Bi Dakar bi la, Dakar bi la.
Non, bu ma ne Dakar quoi, mais soxna si, bu ngeen di jënd jus, da ngeen di dem ci alimentation fi ngeen di jënd, fi nga war a jënd jus quoi.
Man xaw ma si dara.
Non mais Penda, fii lañ toog ne la fi nga génn nooy na, nga accepté ne oui, yaa ko defar.
Damaa bëggoon ngeen ne li ma defar neex na, billaay tey ma ko.
Non mais jus mbedd yi moo wóorul, lii dafa wóorul ah.
Dëgg la.
Man de noonu naa posone nga doomu jàmbur yi quoi.
Man toog defaruma ko, defaruma jus bi. Si biti lañ ma ko jaay, ma indi ko, billaay.
Non mais
defaruma ko.
Là-bas près de cimetière Saint-Lazare. Tutu yeah, bye Modou, oui bye tutu. Anyami nyami, achuku chuku, achaka chaka, atorojo morojo, amorojo torojo. Tutu yeah, bye Modou, oui bye tutu. Man foofu laa amee bac dans li Tutu yeah, bye Modou, oui bye tutu. Je suis à l'école nationale des arts. Tutu yeah, bye Modou, oui bye tutu. Là-bas près de cimetière Saint-Lazare. Tutu yeah, bye Modou, oui bye tutu. Achapi chapi, anyami nyami, achuku chuku, achaka chaka.